Tàggkatu yonent bi, soit ñi nekk Tivaouane wala ñi nekk feneen wala ñi nekk ci yeneen turuq yi, nan la demee? Ndax boo xoolee sargal bii passé, gis na la yow ak Sidi ngeen toog def benn complicité duo boo xamante ni micro yu baaxul, mais ngeen génn fa lu rafet. Loolu nan la demee? Da ngeen a màggandoo wala way bi wala loolu nan la demee noonu?
Waaw, Sidi nag bu way yi jàllee moom ñoo bokk ndey, parce que yaayam ak sama yaay seen ñaari yaay ñoo bokk. Ndax yaayam mi ngi tudd Nogay Diouf, man Asuguna Diouf.
Est-ce que
Sidi ni nga mën a mel la ca moom sa yaa jara tantal. Sidi ni nga mën a mel la ca moom sa
Moo jiitu. Waaye nag bu loolu weesoo moom, bi mu jógee rek jàngi ba ñëw, dafa ñëw sama kër papa, defe naa soppe da baax la woon. Mu way ba pare, ma ne ko: "Yow nan nga tudd?" Mu ne ma: "Sidi." Ma ne ko: "Sidi Mbaay." Mu ne ma bind ko ci miir ba pour bañ koo fàtte. Nii ma xale yi doon toppee di ma topp, may dem di way, noonu laa ko daan toppee di ko seetaan. Loolu dox na sama diggante ak moom. Muy sama mag, ma koy ñaanal moom Yàlla na Yàlla guddal fanam te fi mu bëgg a àgg mu àgg fa.
Amiin.
Di nuyu nag sama cheikhu bopp di Serigne Sam. Moom nag.
Man jaajëfal la war na ma, ndax li nga jëf ci diine ji tey.
Lii moom mooy lan?
Li nga jëf ci kër Maam Maodo Amiin ci Tiwaawan.
Na ñëpp def nii ci yéen.
Ana soppay Sëriñ Abdul Aziz Cheikh Tidiane mooy Amiin ci Tiwaawan. Sëriñ Abdou dundalaat na kër baayam, dundalaat na kër maamam, ki sagalaat tariixa bi kookooy Amiin ca Tiwaawan. Sëriñ Abdou yaa jara way, Sëriñ Abdou yaa jara roy, Sëriñ Abdou yaa jara ngoy, yaay Amiin ca Tiwaawan.
Saam dafa am ku ma laaj Serigne Abdou.
Yàlla mooy boole ay nit.
Dëgg la.
Yàlla moom moo ñu boole. Yàlla na Yàlla yëkkati ko ca kaw ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin. Foofu dama fay taxaw ndax Saam souvent sa nganale Màkka yëpp gis nañ ko presque moom moo koy way, jël ko mu nekk yëfu boppam. Peut-être yow yaa ko cof, waaye man duma cof Saam. Bëgg naa nga développer ci tuuti rek ak macha Allahu rabbi ni ko Yàlla mayee. Ak déggoo bi ngeen déggoo, des fois ma jël ngeen seen duo yi sargal al amin bi ngeen di déggante. Des fois Saam dem, boo gëmee sax mën nga ni Saam moom mooy wax. Way na sargal al amin ba yow ba nga ni ay Saam lii lan la. Mu mel ni Saam yooyu tamit daf lay yëngal. Waaw, loolu nan ngeen koy mën a waxee?
Waaw, moom macha Allah, moom Yàlla moo ko bindee noonu. Franchement, bu dul loolu sax moom ñëpp dañ ko sopp. Waaw, ñëpp dañ ko bëgg ngir Yàlla ak kër Sidil Hadji Malick. Te tey jii bari na lu koo xam ni Yàlla may na ko muy gis, te moom Yàlla xañ ko loolu, waaye mën nañ ni li mu mokkal ci ay xasida bari na ku tiim téere te mokkaloo ko. Loolu Yàlla moo ko defal. Bi ci desit mu xam ni muy way, xam temps way, wax dëgg Yàlla. Doon ci nag sama xarit. Tey jii buy dem gàmmu, dafa def geste bu doy waar. Bi muy dem Medinatul Munawwar, soxnaam daf ni ma: "Saam de xaw ma kan, mais yow moom xam naa ne am nga foo ko toll, ndax way wi nga way Madina moom la teg ba aéroport daa jooy oto bi ba keroog muy dugg ci vol bi." Nga xam ni loolu rek moo war a am, ndax ñun ñoo bokk ñuy tàgg muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ni ma ko yëgee ci moom, noonu la ko yëgee ci man. Yàlla moo def loolu.
Ah, macha Allah.
Yal na Yàlla jàppale ko moom.
Allahumma amin. Léegi bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci ñi ñi leen féete mag.
Serigne Sam, jërëjëf yow te ci way wi way nga ku baax ku xam Serigne Abdou jógal fii Tiwaawan aca.
Ne xam ndax way wi ma way neex na waa àddina bi.
Neex na leenoo.
Mu neex jógal taxaw màggal Amin borom Tiwaawan.
Man de way wi neex na ma way wi neex na leen.
Yéen
Sénégal ñépp dëkk wayu Amin ci biir Tiwaawan.
Al Amin ci xol yi, Al Amin ci jëmm yi, Al Amin ci xol yi, Al Amin ci jëmm yi. Al Amin ci biir sama xol, man leneen dañaa xëy ki may wax a yëngal jamono, Al Amin a ngi Tiwaawan.
Saam ki nga wax yëngal jamono ki de moo yem waa jamono. Ku sopp Serigne Abdou Aziz loxoy Amin ca Tiwaawan.
Jegeel Sëñ Abdu dafa baax, yaru loolu te bari xam. Al Amin ci Medina, Al Amin ci Tiwaawan. Seyxun taqiyun nabiyun sadiqun zahidun zakiun alimun wari'un. Al Amin a ngi Tiwaawan.
Moo ko fi teg, turandoom ñëw dëggalu ko. Serigne Maodo, Serigne Mbaye Sy Abdou ne Amin Tiwaawan. Te daal daw na yaram. Serigne Sam Sidi Cheikh ngay fay Abdou Aziz Doucouré waxal Amin ci Tiwaawan.
Kon ñun bu ko toppee du nu fi jóge, dang koy dagg tuuti.
Maa ngay
wàcc Papa a